Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, mbokk ñu ngi leen nuyu, amaan mbégte ak contentement loolu. Mbokk yi ñu jàkkaarloo ak yéen fooy mën nekk si àddina, ñu bàyyi xel, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen, di nuyuwaat kilifa diine yeeg kilifa aada yi, waaye di ñaanal bu baax a baax gàmmu gi nga xamante ni ñoo ngi koy waaj, muy gàmmu Tiwaawan wala gàmmu Baay wala fu ñu ko mën a gàmmoo rek, muy màggal juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla suñu borom may ñu fekke ko, tal ko te mën ko. Ñii dem ñu Tiwaawan dem, ñii dem ñu Ñaseen, ñii dem ñu Touba, ainsi de suite, ainsi de suite. Yàlla suñu borom may ñu ñu si yóbbu. Waaye di nuyuwaat bu baax a baax Fall Fall Galzo, sama waa ji borom Touba, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, borom marché Ocass. Di nuyu sëñ Abdoulaye Diouf, jàmbaar sëñ Saliou bi, borom kay baax. Mbokk yi, tey ñoo ngi fi nga xam mooy Géejawaay. Lu ñu fi indi nag lenn kese la, mooy suñu frère Ndigal, di nitu làmb, bokk si ñun, da doon tudd ki nga xamante ni mooy doomam. Tey nag njabootu làmb yëpp daje fi, chroniqueur yeeg, reporter yeeg, mbër yeeg, ñëpp daal daje nañ fi. Si biir loolu nag tey dañuy waxtaan ak Ousseynou Ndiaye, El Hadji Lirou Diane, waxtaan ak moom si làmb, waaye waxtaan ak moom si bis bi. Tey na la ko jàngatee, rawatina li nga xamante ni moo fi xew démb si benn live. Ñoom ay kàddu yi nga xam ne jot nañ ko dégg ceer, dinaa si waxtaan ak moom, laaj ko loolu lu mu ko doon doyee. Mbokk yi, lu ñu guddal, dañu koy nuyu El Hadji Lirou, bàyyi ko mu nuyoo génn. Maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Ma sant Yàlla ak yonent bi, sant sama ñaari waajur. Maa leen di nuyu, di leen ziar, di leen béggee bu baax a baax, di nuyu champion yi ma fekk fii yëpp, vraiment di leen nuyu yow ak Thier ak booy bi am ak benn booy bi, di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu champion yi ma fekk fii yëpp. Waaw, tey sunu rakk, sunu xarit du tudd day doomam, ñu koy wooy Ndigal, grand champion. Tey moo waral jataay bi ñu ñëw teew fi. Vraiment ba ñëwee tamit ñu kontaan trop ci tudd mi, ndax wax dëgg Yàlla gis nañ fi ay kilifa, gis nañ fi champion yoo nga xam ne dëkkuñu biir Géejawaay sax, ndeysaan ñoo ngi ci tudd mi. Kon baax rek a am solo, lu waaye di jaay lu dul baax wàcc nga ko, baax rek moo am solo. Waaw, gis nga Brise de Mer, Bulldozer bu Malika, waaw, mi ngi nii toog, vraiment jóge ba Malika daal di ñëw, te moom Ndigal bëri nañ fi bëre bu metti, vraiment mu daan ko. Vraiment ma gis tamit muy dëkkanteeg Youssou Ndour. Waaw, nee na génnagul Géejawaay, te tamit gis naa ko muy dëkkanteeg Youssou Ndour, te combat la. Ah, combat la, combat la. Youssou Ndour nag ku ko yeb da nga ko fekk muy nelaw. Ah waaw, maa ko wax, Youssou Ndour ku ko yeb da nga ko fekk muy nelaw, ndax Youssou Ndour moom Ndigal ku ne xam ne seen diggante. Bulldozer su duggee Géejawaay daan Ndigal, moog Youssou Ndour ñu ñëw ci xew yu Ndigal ñuy dëkkante ñoom ñaar. Youssou li Bulldozer def Ndigal da ko metti, da ko metti, moo taxu tey na mu futteeku pour pare pour bëreeg moom. Promoteur yëpp nag maa ngi leen ci alerte, di leen ci woo nag ci combat boobu, diggante Bulldozer bi leen, diggante Bulldozer ak Youssou Ndour, combat bu neex la. Youssou Ndour nag attention, am na ñaari xale yu fi nekkoon të kooko jox ñu delloo avance am. Youssou Ndour mooy njëkk a dégloo muñal, muy Mor Kankang ak Talfa. Mo Bulldozer moo indi Talfa ba Youssou Ndour di bëreeg Talfa. Waaw, kon nag ñoom ñaar seen combat dafa war a taxaw, mu yóbbu ko ci ay sëriñam tamit. Yow looloo la metti, daa mel ni ba pare lim daanaan digal tamit metti la. Combat boobu daal combat bu neex la. Ngay mu indi boppam moo gën a wóor. Waaw, indi sa bopp moo gën a wóor.
Fi la amee soxna léegi.
Waaw, loolu du dara, jabaram a fi dëkk waaye moom dëkku fi. Jabaram moom moo fi dëkk waaye moom dëkku fi. Combat la, dañuy liggéey, ay xale lan. Su promoteur taxawee génn xaalis, ñoom ñaar seen combat, combat la, combat bu neex la. Voilà, combat bu neex la. Waa di gërëm Ndigal tamit, di ko ñaanal doomam ji mu doon tudd tey, Yàlla na màgg ban koy ñaanali soxna. Vraiment Père Diaw ñëw fi wax fi wax bu sedd xol, wax bu daw yaram. Di ko nuyu waale moom bu baax moom Père Diaw. Di nuyu sëñ Abdallah Diouf tamit. Sëñ Abdallah Diouf moom Ndigal tey boolewu leen. Moom Ndigal yàgg na. Soxna si Ndigal a ngi noonu, tubaarikàlla macha Allah. Awa ah awa buuru këram sañse nga. Sëñ Abdallah Diouf si moom laa nekk. Mu nekk ku baax, jàmbaari sëriñ Saaliw ji. Moom Ndigal fii boolewu leen. Moom Ndigal fii boolewu leen te tey boolewu leen. Gis nañ taxawaay bi tamit ni mu taxawee. Di gërëm mbokk yëpp ak dëkkandoo yëpp, vraiment daal Ndigal daal ñoo ngi koy ñaanal. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm te bàyyi ko ak soxnaam. Ah, doom ji ñu doon tudd mu dund ban koy ñaanali jabar daal. Wasalaam, kontaan nañ ci loolu ndax Ndigal suñu rakk la, suñu xarit la. Champion la nag. Champion la de. C'est que nag léeg-léeg day xaw a dugal comédie bi, waaye champion la, kenn mënu ko. Barki Serigne Saliou Mbacké. Jële bu ne daanee na ko mbër. Yàlla na ko Yàlla defal am. Ba may wax la sànq, sama jarbaat bi dafa dugg, sama rakk, sama xarit, muy Gàkko 2, grand champion, ndaanaan. Nee naa ko billaahi wallaahi wa taalaahi, su doon yaru, am jom, am fulla, am fayda, Ah, gàtt tànk, gàtt làmmeñ, téye boppam.
Xale bu ndaw la.
Xale bu tuuti. Barki Sëriñ Saaliw Mbàkke, billaahi wallaahi wa taalaahi. Déedéet, man daal li ma koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Làmb waxul dëgg, barki Sëriñ Saaliw Mbàkke. Te tey gis naa fi ay xale yu fi nekk di lekk ay millions, billaahi wallaahi taalaahi. Soo leen ci boole woon ak gàkku tey. Waaye nag Yàlla baax na, Yàlla lu mu def rek xañ ne am na lu tax.
Cat moo ko topp, moo la topp.
Cat.
Cat a ko topp, cat a la topp.
Waa, sant Yàlla rek, sant Yàlla.
Nga duggoon foofu.
Sant Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm daal, te di ko ñaanal Yàlla may ko combat léegi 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 léegi. Yàlla na ko Yàlla may ko. Ak tamit Samba Lawbe. Waaw, grand champion.
Ñu ñëw si làmb ji.
Ak kii mi ci biir, ci suuf tamit. Fils de Balla mi ngi ci suuf. Fils de Balla tam mi ngi ci suuf. Waaw, ñoom yéen bu diis xale yëpp. Ndeysaan, sànq gis naa fi tam njambaan moo war a bëre samedi bi di ñëw. Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ndax su ko neex ba grand champion caat, maa ngi ñëw ci caat. Ndax moomu combat bi coow li bari na trop. Moo Petit Lo, coow li bari na. Non, li war taxaw de promoteur mi ngi nii moo bëgg turam. Barki Serigne Saliou ak kii ko xool xam ne ni tëddul di nelaw. Macha Allah, laf cat, Yàlla na ko Yàlla lafal cat, xale la.
Kii mooy caatu daaw.
Waaw, mu nekk Mu nekk ci bokk ci yaakaaru Géejawaay yi.
mbir.
Bokk ci yaakaaru Géejawaay yi. Léeg-léeg ma dégg gars yi di ko xaw a sànni xeer. Dafa diñ ci boppam rek, am fulla, am fayda. Ba pare gëm boppam. Léeg-léeg su ma déggee nit di ko sànni xeer, su ma déggee nit di ko sànni xeer, ay ree daf may jàpp. Caat dafa nekk xale boo xam ne doo dox ba gis ko ci mbedd. Taxawaaluwul. Ci ruqam la nekk. Caat soo ko bëggee gis entraînement nga koy fekk wala nga fekk ko këram. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Te nag combat bii ñuy romandaat, coow li bari lool, ku nekk di wax. Na xaalis bi génn. Barki Serigne Saliou Mbacke, combat Balla Gaye Modou Lo la. Combat Balla Gaye Modou Lo la. Combat bu neex la.
Maa gën a am na doole.
Adduna be kan?
Petit Lo.
Petit Lo màgg na, am na doole. Macha Allah, Yàlla na ko jig, waaye caatin màgg na, am na doole.
Jàppale baa nga fa de, xale boobu.
Macha Allah, macha Allah. Caat daal pare na. Na promoteur yi ñëw génn xaalis, combat bi taxaw. Ndax combat bi àdduna bépp moom la ñuy waxtaane, ñépp moom la ñuy waxtaane. De déet, nu mu desee ci Géejawaay?
Di ngeen laaj a bëre.
Waaw, non, non, dafa ndaa dama ne la combat boobu, combat Balla Gaye Modou Lo la. Combat boobu tubaarikàlla macha Allah, ku ko tëgg jaru nga ci toftal dara. Ndax àdduna bi amateur yi combat boobu lan soxla, supporter yi combat boobu lan soxla. Man daal li may ñaan Yàlla combat bi tax nañ leen fay xaaj ñu bëre. Su leen fay xaaj ñu bëre. Ay xale lan, dañoo nekk ci yoon. Ku leen fay xaaj ñu bëre, ñaari mbër yuy dem lan, dañ leen fay xaaj ñu bëre. Te caat mi soo ko xoolee xam ne mi ngi liggéey de. Mi ngi liggéey de. Waxul benn xale bàyyi naa la ak Yàlla sàkk mag sax, waxul benn mag bàyyi naa la ak sàkkantuma am xale. Ay caat. Ay caat. Ay caatut. Ay caat. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ki mooy caat Daouda Fall. Mbër, mbër, mbër. Ki mooy caat, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm daal. Waaw.
Drapeau bi macha Allah, dañuy ñëw rek si yaakaar naa saison 2026 2027. Ay combat yu neex mi ngi ñuy xaar. Ñu ñaan Yàlla suñu borom yi ñu teewee ko ak jàmm ak salaam. Mais lamb yi nga xamante ni taxaw na liiru, mu war am saison bii ñu jëm. Ban affiche nga si gën a gis que ni bu ñëwee lamb daañu dana bëggaat, ndax lu lamb daañu kontaanaat si boobu affiche?
Waaw, xam nga fi mu ne nii ma xamal la benn affaire, lamb yu neex a taxaw. Combat yu neex a neex a neex a neex moo taxaw, ñu koy xaar 2026 2027. Soo waxee Sa Thiès di nga wax Siteu.
Ah, le 2 janvier.
Combat boobu macha Allah, du nee nañ Siteu daa màgg, nee nañ ba ko Sa Thiès di daan neen xale la woon. Dégg naa Max Mbergane wax ko, nee na combat boobu nanguwul, waaye bii dafa nangu. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ba boobu. Su màggee tam Sa Thiès si tubaarikàlla macha Allah màgg na. Su màggee tam Sa Thiès màgg na. Waaw. Ndax bi ko Sa Thiès di daan, avant ñuy bëre laa lay wax. Sa Thiès dafa def accident bu metti jeudi, war a bëre dimanche. Jógee répété di ñëw ba ci rond-point bii tey nekk Malibu, def fa soog bu metti ba ñëpp ku ne yaakaar na Sa Thiès du bëre. Mu ne day bëre. Yàlla dimbali ko ñu ñëw bëre, mu jàpp ko duma ko daan ko. Mbot ko mbër mu rëy. Te at blessure am gaañ ci faar, gaañ ci baaraam at fii. Mu daan ko jële bu rëy. Kon nag kuy wax da ngaa xamul. Du nee naan màgg na ba Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jëm. Sa Thiès it màgg na de.
Am na fu mu jaar ak gars yi moom Siteu.
Ah ah.
Am na fu mu jaar ak gars yi, jaar fa ak Balla Gaye 2.
Waaw.
Jaar fa ak Modou Lo.
Balla Gaye mi mu doon bëreel. Ko Balla Gaye ñëwul ca làmb ja, kooku du Balla.
Non, non, du Balla, du Balla, du Balla. Billahi du Balla. Billahi du Balla. Billahi du Balla.
Barke yow sa Balla xeebul woon Siteu.
Non, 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 du Balla. Man may lax Balla Gaye moom doon comme doon bëreel du Balla Gaye rek, man xam naa la tax ma la. Dama lay wax rek. Dama lay wax rek, kooku du Balla Gaye. Man maa la wax lii. Yàlla na ci Yàlla yóbboog jàmm daal ba boobu. Yaa ngi may wax ci combat yi taxaw tamit, combat Reug Reug Franc.
Mois de janvier.
Mois de janvier. Tubaarikàlla macha Allah, combat boobu tamit gars yi nañ ci bàyyi xel. Ndax Reug Reug fu mu toog daan na ko ci ay armeel dong la ko daanu. Te Franc mam doon daan at Franc mi, est-ce que Franc mam doon daan at Franc mi benn la?
Question boobu yow laa koy.
Franc maa gën a de. Te tubaarikàlla macha Allah, yoon mi ngi commencé ñam. Ah, mi ngi ñam, mi ngi ñam, mi ngi ñam. Te làmb soo commencé ñam, xam nga dafoo jën a jàpp, xam nga li lay xaar. Reug Reug kenn werante champion la, ndaanaan la, champion la. Waaye Franc it tubaarikàlla macha Allah champion la. Njaago bi njaago or laa ko tuddee de.
Ñoom ñaar. Ñu bëri ñu ngi tàqamtiku seen bis.
Waaw.
Wax ji bëre.
Waaw, seen bis àdduna bépp koy xaar. Amateur yaa ngi koy xaar, supporter yaa ngi koy xaar, ñëpp a koy xaar. Ndax làmb jooju dafa nekk làmb joo xam ni macha Allah àdduna bépp koy xaar. Ndax ñoom ñaar dañoo xamante, ndax ñoom ñaar dañoo mbapat, ñaari mbëru mbapatkat lan. Ñu dem tey ba war a nekk arène, ñu ub làmb nag ba Yàlla dajal leen arène nag. Gis nga ku ne gis na Reug Reug li mu fi def jamono yi ñu génn, ku ne gis na Franc li mu fi def jamono yi ñu génn, ku ne gis na Franc li mu fi def jamono yi ñu génn. Ah, daan fi ay ndaanaan, daan fi ay champion. Kon nag kenn du wer ne ni Franc champion la, ndaanaan la, te àgg na. Waaye Reug Reug tam champion la.
Mais dama gis ni combat bi dafa taxaw, affiche bi dafa taxaw, mun na ba affiche yëpp.
Waaw, non, combat xam nga lu tax? Ñoom ñaar dañoo yàgg xiifante. Ñoom ñaar dañoo yàgg xiifante. Ba pare ñu jaar ci ay mbapat. Daje woon ci ay mbapat. Reug Reug taxaw ne ko ci ay armeel dong laa la daanul. Kon nag su combat boobu taxawee, il faut mu bëri coow.
Ñoom ñaar ku nekk am nga avantage bi la combat.
Ah oui, ah oui, ah oui.
Reug Reug lan la?
Ah, avantage Reug Reug du nee na daan ci ay armeel dong la ko daanu. Su boobaa na ko woon, waaye xale bi ma gis, njaago bi ma gis màgg na de. Ah cam, njaago bi màgg na. Ma ne njaago bi màgg na laa la wax. Njaago bii ma gis màgg na. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Bagaar mën na si am.
Waaw. Bagaar mën na ci am.
Kan nga jàpp ne mooy déclenché bagaar bi?
Gis nga nag, combat naxante la, ndax ku ne ñu wax ne bu xeex dañuy xeex, duñ xeex, ndax ay mbapatkat lan. Ay mbapat wala làmb ju neex la daal. Mansour Ba daal juumul. Tëgg na lu neex. Tëgg na lu neex. Tëgg na lu neex. Su ko neexee bañ cee bootal beneen combat. Bu ko neexee bañ te, ah, dégg, su ko neexee bañ cee bootal beneen combat. Waaw, waaw. Am nga ci plein droit su la neexee.
Moom nga koy jox.
Mansour mérito na ko de. Waaye nag attention nag, ndax ma gis ren Baye Ndiaye tëgg na fi ñaata combat moom? Cinq journée la fi tëgg, ah. Baye tëgg na fi cinq journée. Mansour Ba combat yi mu tëgg yëpp a neex. Makan Mbeng combat yi mu tëgg yëpp a neex. Baye Ndiaye combat yi mu tëgg yëpp a neex. Loolu maa ngi koy bàyyi ak ñi nga xam ni ñoom
ñoo selon toi, yow, en tant que yow Lirou Diane nitu làmb.
Waaw.
Xam làmb.
Waaw.
Tey
su man chroniqueur yi daal mën naa wax ni ki ko koy jox. Chroniqueur yi mën naa wax ki ma koy jox. Abo Fiiw. Mooy seen baay. Mooy seen baay ñoom ñëpp, waxkatu làmb yëpp Abo Fiiw seen baay. Chroniqueur yi nekk ci làmb yi, Abo Fiiw seen baay. Yaru na, yaru na, yaru na, teey na te joxe na cër. Barki Serigne Saliou Mbacke, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm te Yàlla musal ko cat làmb. Coow li bëri na trop fi mu ne ci Abo Fiiw, ndax nag moo fi nekk. Moo fi nekk ndax awaa ñëpp ngi naan Abo, Abo, Abo Fiiw, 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 moo fi ne. Yàlla na ko Yàlla defal cat. Abo Fiiw, li nga bëgg yaa xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Yaru nga, doo jëw, doo saytaane, doo fii ba rapaj. Waa may ma tuuti. Abo Fiiw, Abo Fiiw, da nga may déglu, da ngeen may déglu. Abo Fiiw du saytaane, du fii pa rapaj, du dunguru kenn, du suqu kenn. Gëm boppam la def, toog ci ruqam. Abo Fiiw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm te musal ko cat làmb. Abo Fiiw, waxkat ji ci làmb ji mooy seen baay. Chroniqueur yi nekk na abooy seen baay, bañ bañ nangu Yàlla la. Non, du question gaaral. Abo nangu te nekk suqu kenn. Déedéet. Abo Fiiw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Am naa ci plein droit, moom laay ñaanal. Yàlla na ko Yàlla musal cat at làmmeñ. Ñi si des nag sama yoon nekku ci ñoom. Waaw.
Mais yow kii sa waay la.
Kan?
Dëkk Géejawaay.
Kan la?
Dem dëkk Kër Massar.
Bul ma ko waxati de, nu mu nekkee sama waay, moo gën a saytaane ñëpp. Moo gën a Xoolal, dimbali ma nga am li mu ko bëggoon a jox.
Li mu bëggoon jox démb.
Lan la ma bëgg a jox ba nga am li mu la bëggoon a jox démb? Lan la ma bëgg a jox ba nga am li mu ko bëggoon a jox démb? Nan wax ci kàmb ci combat yi. Nan wax ci combat yi.
Mais ay temps nag daan nga fi génn di défendre promoteur bu bees bi.
Promoteur bees la.
Bu asi.
Léegi waxatoo si moom, déggatuñ la liiru lu xew.
Non, may Non, gis nga, billaahi wallaahi wataalaahi, man xawma ko.
Da nga encaissé wu la.
Barki Cheikh Ahmadou Bamba, man maa taxoon wax ne làmb bëggante wuñu, dañoo soxorante, dañoo iñaanante. Kii su nekkee promoteur bees ñëw di tëgg ay làmb, bëgg a jàppale sunu doom yi, bëgg a jàppale sunu rakk yi, bëgg a jàppale sunu jarbaat, dañ ko war a encourager, dañ ko war a encourager, jàppale ko, dooleel ko. Waaye ñëw na moom it, fekkee tey dafa bëggoon coow, ñëw ci làmb ji di wax pour bëgg nit ñi xam ko, mu reculer, du fi amee. Waaw, du fi amee, duñ ko seetaan de, ndax ñun ñii ko doon defaat rek ñu bëgg a teg gàcce, te man du ma ko seetaan tey, du ma ko seetaan ëllëg, ñeen ak ñeen duñ ko seetaan. Moom moo ñëw wax xale yëpp ba xale yi ñi entraîné wul sax ñoo ngi entraîné di préparé, kenn déggatu ko, kenn gisagu ko, na ñëw. Billaahi wallaahi wa taala, su bis su tasee su yaakaar du ko jig.
Mais si yor na xaalis boobu pour tëgg làmb.
Moo wax de, moo waxoon def ay communication, moo waxoon def ay communication, monté ay affiche am, ah, joxe ay sec.
Chèque ba amul.
Si waa dégg naa joxe na sec, sec ya dañoo amul da xaw ma xaalis fa newul, xaw ma sec ya dañoo baaxul. Waaye daal man xamal ne c'est que coow la bëggoon moo ko tax di def lii, dina doyal coow. Waaw, ndax tey ji ñun fii lañ génnoon ba bu ñëwee ne tëll daal di ñëw, ku wax ci moom ñu ne Boissy, ndax la xamul tax ñu ne waxoon boobu sunu rakk yi toog bëriwunu, sunu jarbaat yi toog bëriwunu, sunu doom yi toog bëriwunu. Comme su ñëwee boole leen ci ay kalaaf, ah, kon loolu dañ ko war di encourager, war ko jàppale. Loolu moo tax man ma waxee foofu rek. Waaye ah, waaw, loolu man loolu non, déglu ma, non, xale yi dafa am ñoo xam daa am lu ma digoon ci loolu. Man tam may xaaral loolu, man Boissy na gaaw joxe avance yi, ma naan Boissy na gaaw joxe avance yi man tamit. Waaye léegi su defee lii day tas sama yaakaar, tas yaakaaru promoteur yi, ménageurs yi, tas yaakaaru mbëri.
Kon te da nga mënoon nelaw.
Ah, Boissy daal xawma yor na, xawma yorul, xawma promoteur, xawma dafa ñëwoon pour wut coow, xawma. Waaye fekkoon dafa ñëw pour wut coow, dina doyal coow.
Est-ce que gars yi tamit amuñ lu ñu ko def mu dawaat génn?
Waaye lu ñu koy def, ñu man taxaw naa wax nan ko bàyyi, fekkee dafa am ñu koy xeex, nan ko bàyyi, nan ko bàyyi. Waaye fi mu ne nii moom nag lii tey ñu làmme ñun ñooñee ñu doon wax mooy mu ñëw génne avance yi. Su mënta tëgg lépp sax na tànn yenn génn tëdd, waaye ñëw rek wax am coow, ñëpp naan Boissy mu génnaat. Billaahi du fi amee. Bis bu ko fi ko defee dina dégg musibaam. Bis bu ko defee dina dégg musibaam. Waaw, bis bu ko defee dina dégg musibaam. Man dégg naa démb.
Da nga nekk suuf si xam.
Dégg waaye arrête nga am. Dégg naa démb ci live makan kii nu mu tudd, ngóor si Fadam saytaane bi.
Yaa tudd tur de.
Waaw, non, maa ko tudd Fadam. Tudd ma, may ma tudd, man maa ko tudd Fadam. Dégg naa ko muy wax naan yéen a fi nekk noonu défendre Boissy. Ma ne ko man ñëpp laa yemale. Ku lu kuy jëmale làmb kanam dan lay jàppale. Mu naa ma da ngaa xuloo ak Baye Ndiaye. Baye Ndiaye xuloowu maag moom, maa ko mere. Waaw, voilà, du question xuloo, suma rakk la, suma frère la, ñu bokk dëkk Géejawaay, waruñu maa téye nga ne.
Dinaa moom Balla Gaye da ngeen
Non, Balla suma rakk la. Balla su ma meree ma Samba du ko xam, ma Demba du ko xam. Balla, waaw, merci, jërëjëf. Kooku suma rakk la. Waaw, dama lay wax suma rakk la. Waaw, da nga may déglu. Gis nga Balla Gaye suma rakk la. Balla Gaye su ma jotee ak moom tam ma Samba du ko xam, ma Demba du ko xam. Voilà, ba Yàlla def loolu dafa amul. Baye Ndiaye suma rakk la, suma frère la. Man waruñu maa téye, waruñu maa téye. Yi promoteur yi dëkkul Géejawaay ñii seet si ma, ñii yónnee ndaw ñi mënta ñëw. Ndaw la ñu yónni ñëw ba foofu, woo ko téléphone, yëkkati téléphone jox ma, muy Mansour Ba. Mu def loolu, mu marqué kan la yónnee assurance. Assurance fekk ma police plateau, mu ñëw fa, franc boppam la ñëwal. Waaye kee dafa yónni booy bi nu mu tudd assurance, affaire bi marqué ma. Barki Serigne Saliou Mbacke mu marqué ma. Loolu mu def noonu mu marqué ma. Makan Mbeng def déplacement fekk ma ba Sibeer. Ménageurs yi ba Abdoulahad Ndiaye def déplacement fekk ma plateau. Comprendre nga? Ak ñeen ak ñeen. Léegi nag Baye Ndiaye mi nga xam ne moom laa dëkkal, muy suma rak, gisuma ko, dégguma, loolu moo ma metti. Waaye du question man du xuloo.
Est-ce que mi ngi fi woon? Est-ce que mi ngi woon Sénégal?
Kan? Xaw ma mi ngi fi, xaw ma mi ngi kii nu mu tudd at booy bi tamit jamaïcain seet si na ma. Bi mu ñëwee dama ne ko jam ana Baye. Man maa ko wax, mu ne ma woo ko, ma ne ko bu ko woo jaru ko, loo koy wooye? Dama la laaj nga ne ma xaar ma woo ko, jaru woo. Barke Sëriñ Bamba.
Laa bëggoon gis Baye, bëggoon ko mu ñëw.
Ah non, xam nga man suma rakk la, man suma rakk la, Baye suma rakk la, suma frère la, yàgg naa ko défendre, suma rakk la.
Mu nekk doomu Géejawaay di tëgg ay làmb yu neex. Saa yu tëggee làmb dina jël mat six xale yu Géejawaay boole leen ci wala sept. Comprendre nga? Kon kooku ñun dañ ko war a jàppale, dañ ko war a ñaanal. Waaye su fekkee tey dafa def loo xam ni neexuma, ah, damay anière xamaat sama bopp, ndax man noonu laay doxee man. Ndax nag vraiment man dama ko man su ma la teg amee fu ma la teg, dama koy delloo. Su bàyyi suma frère la, suma rakk la, loolu mooy wax ji. Ndax démb Fadam dégg naa ci live bi muy taxaw naan yàgg Baye Ndiaye da ngeen a xuloo affaire. Non, xuloo ma.
Léegi géej waaye dafa xaw a dafa dañu nekkaat si ay problème, dafa tas. Lamine Golo ak Balla Gaye dégg naa dañ mooy loolu neexatul.
Xam nga ma xamal la benn affaire. Wax yooyu ngeen laa bëgg ngeen gis ngeen teg ko fële.
Ah, mais duñ ko teg fee parce que ay information la.
Lamine Golo at Balla Gaye, kooku kenn xajul seen diggante ñoom ñaar. Lamine Golo at Balla Gaye kenn xajul seen diggante. Gis nga Ada Fass yooyu muy wax, su ko dee wax pour lan? Pour bëgg bataille psychologique lay def. Te Balla Gaye mental fer la am. Booy bi mun ko kii, mental fer la am. Balla Gaye mental fer la am. Comprendre? Combat bii incha Allah rabbi sooba Yàlla, Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Balla Gaye mi ngi ci ruxam, mi ngi préparé, xam na li koy xaar. Ñun Ada Fass jaaxalun, keneen jaaxalun ba ne Ada Fass di jaax. Liñ daloon ci combat contre Siteu du dal ci combat bi, c'est tout. Loolu mooy wax ji. Waaw, arrangé wu ko, arrangé wu ko, moo tax mu doxalee ni muy wax te muy wax nii di gën a jaxase. Ada Fass, Balla Gaye ànd ak Lamine Golo ci combat bi, may la Ada Fass, Balla Gaye ànd ak Lamine Golo ci combat bi arrangé ko, moo tax muy waxee nii muy waxee pour bëgg ñu jaxase. Booy bi nag tuuti na, sunu doom la, na teey, sunu doom la, na teey, na réglé. Waaw, na arrêté, sunu doom la, na teey. Du neen dafa màgg, du neen dafa màgg ba Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Deux fois la daan. Ki leen daan deux fois moom la daan.
Ki nu daan deux fois la daan. Ki nu daan deux fois, kan moo ko daan deux fois? Ah, dama lay laaj, waxal. Modou Lo, Modou Lo, kan moo ko daan deux fois? Kan moo ko daan deux fois? Waaw, kon kay jeex na, c'est tout. Làmb noonu la, làmb noonu la. Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm ba boobu.
Di nga gàmmu ji yow?
Lu tee ba duma gàmmu ji? Maa ngi ñaanal ñëpp ci gàmmu gi. Yàlla na dem ak jàmm, dikk ak jàmm. Ku ci amul paas, Yàlla na la Yàlla may paas. Te tamit ñi ci kaso yi nañ leen di fàttaliku, di leen bàyyi xel. Ñi ci kaso yi nañ leen bàyyi xel, nañ leen bàyyil xel, nañ leen bàyyi xel. Comprendre? Ñi ci kaso yi nañ leen bàyyi xel. Wasalaam. Ngénte moon fi indi woon.
Gàmmu ngay dal si Faram.
Ngénte moon fi indi woon.
Faram am na kër Tiwaawan.
Sa wóoruma de, xaw ma ci dara.
Mais fa ngay dal wala?
Maye la, wóoruma, xaw ma ci dara. Jërëjëf, Yàlla na nu Yàlla defal jàmm. Ngénte moon fi indi woon, baax na, wasalaam.
Sponsor yi ñëw.
Ah,